أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw tey rek ci correction wu exercice yi nga xamante ne joxe woon nañ ko ci leçon bi weesu, mooy leçon bi ñu doon jànge xarfu xaa. Xarfu xaa nga xamante ne wax na ne bokk na ci xaraf yi nga xamante ne day génnee ci boli gi, ci milieu boli bi fa lay génnee xaa. Wax na tamit ci ni ñu koy bindee, mook jiim ay mbokk lañ ci niñ leen di bindee, sauf que jiim moom day am tomb te xaa moom du am tomb fenn. Kon premier exercice bi, ñu indi woon ay mots yu ànd ak seeni photo pour léegi ngeen wax ñu yan moo mu am xarfu xaa ak xarfu xaa ba fa nekk ñu commencé, ak waaw, ak xarfu xaa ba fa nekk ñu commencé. Premier mot bi wala premier photo bi, waxoon nañ ne xisaanun, xisaanun. Kon boo xoolee di nga gis ne ci exemple yi ñu jàngale woon ci leçon bi ak niñ wane woon ne noonu la xaa di mel ci mot wala bu nekkee ci début mot, di nga gis ne foofu xaa ma nga fa. Moo ko liiree tamit dégg ngeen fa xaa, xisaanun. Kon ñu wax ne kon premier mot bi, comme ni ko corrigé woon rek, benn xaa moo fa nekk, nekk ci commencement mot bi, ñu maase ko kasra comme nii. Kon ni nga ko waxee woon rek, nga xam ne foofu dañ fi am benn xi comme ni nga ko bindee woon nii nii. Deuxième mot bi, farawlatun, farawlatun. Nga xam ne boo xoolee bu baax, settantal mot bi commencement ba fin, doo fa gis xaa. Boo dégloo tamit ni ma ko liiree tamit, doo fa dégg xaa. Kon fii dañuy am zéro xaa. Farawlatun mooy firi fraise, comme ni ko photo bi wane noonu. Troisième mot bi, xalibun, xalibun. Kon boo ko xoolee rek di nga gis ne foofu am na xaa. Su ma ko liiree, bi ma ko liiree tamit, yaa ngi dégg ne foofu tamit am na xaa, xalibun. Kon day mel ne xaa moo nekk première lettre mot bi nii, ñu maase ko fatxa. Kon fii dañuy am benn xaa buñ maase fatxa, muy xa, xalibun. Quatrième mot bi, xamaamatun, xamaamatun. Kon boo xoolee mot bi bu baax a baax, commencement ba fin, danga fa gis xaa. Boo dégloo tamit bi ma ko liiree nii tamit, dégg nga fa xaa, xamaamatun. Nga xam ne moom tamit mooy xaa bi tamit dafa nekk ci commencement mot bi nii, ba pare ñu maase ko fatxa. Kon fii dañuy am benn xa, maanaam benn xa, maanaam xaa boo xam ne dañ ko maase fatxa, xamaamatun, nga xam ne mooy firi pigeon. Ma delluwaat rek, comme ci troisième bi mooy firi meew, mooy firi lait. Maanaam troisième bi xalibun mooy firi lait, quatrième mot bi xamaamatun di firi pigeon. Cinquième mot bi, miftaaxun, miftaaxun. Kon boo xoolee bu baax a baax, commencement ba fin, dafa gis xaa. Boo dégloo tamit bu baax a baax tamit ni ma ko liire, di nga gis tamit ne xaa bi génn na, miftaaxun, xun. Kon fii ñu am xaa bi kon ci fin wu mot bi nii. Kon fii dañuy am benn xaa bu ñu maase tanwiinu damma, maanaam ñaari damma, xun. Kon fii benn xun lañ am ci cinquième mot bi, miftaaxun, nga xam ne mooy firi clé. Sixième mot bi, kuratun, kuratun. Kon boo xoolee mot bi, settantal ko bu baax a baax, commencement ba fin, di nga xam ne foofu amul xaa. Boo dégloo tamit ni ma ko liiree, xam tamit foofu amul xaa, kuratun. Kon fii zéro xaa lañ fi am. Kuratun nag mooy firi bal, mooy firi bal, bal yi xale yi fooy nii, Ballon, kuratun. Septième mot bi jazarun, jazarun, jazarun. Kon boo xoolee bu baax a baax, yaa ngi fay gis lu nuroog xaa, waaye dafa am tomb ci suuf, kon loolu jiim lay daal di nekk. Kon fii boo xoolee amul xaa, boo dégloo tamit ni ma ko lire déggoo fa xaa, jazarun. Kon fii zéro xaa lañ fi am. Jazar mooy firi carotte. Huitième mot bi xalwa, xalwa, xalwa. Kon boo dégloo bu baax ak boo xoolee mot bi tamit sa settantal ko, danga fa gis xarfu xaa. Boo dégloo tamit danga fa dégg xarfu xaa, xalwa. Kon day mel ne xaa bi kon day nekk première lettre mot bi nii. Kon foofu dañuy am benn xa, mais xa bi nuñ commencé fatxa, dama wala kasra. Xalwa lañ wax, kon fatxa moo fa nekk. Kon fi dañuy am benn xa. Xalwa mooy firi tàngal. Neuvième mot bi ñu am ximaarun, ximaarun. Kon boo xoolee mot bi bu baax a baax, xam ne foofu xarfu xaa ma nga fa. Boo ko dégloo tamit ci ni ma ko liiree, danga fa tamit dégg xarfu xaa. Kon day mel ni xaa bi moo nekk première lettre mot bi nii. Kon fii tamit dañuy am benn xaa, mais xaa bi léegi ñu ngi commencé ximaarun laa wax. Kon foofu xaa bi ñu ngi commencé kasra. Kon fii dañuy am benn xi, benn xi. Ximaarun mooy firi mbaam, maanaam donkey, ximaarun. Dixième mot bi xidaun, xidaun. Nga xam ne kon boo xoolee mot bi bu baax a baax, danga fa gis xarfu xaa. Boo ko settantalee bu baax, xarfu xaa ma nga fa. Boo dégloo tamit ni ma ko liiree, xarfu xaa tamit day daal di ñëw, xidaun. Kon ba tey mu nekk première lettre mot bi nii. Kon fii dañuy am benn xaa, mais léegi niñ commencé xidaun laa wax. Kon foofu kasra moo fa nekk. Kon fii dañuy am benn xi, benn xi. 11e mot bi xaqiibatun, xaqiibatun. Nga xam ne kon boo xoolee bu baax a baax, danga fa gis xarfu xaa. Boo ko settantalee danga gis xarfu xaa. Boo dégloo tamit ni ma ko liiree tamit, nga xam ne xarfu xaa tamit ñëw na fa, xaqiibatun. Kon fii day mel ne ba tey rek xaa dafa ñëw nekk première lettre mot bi. Kon fii ñu am benn xa, mais léegi nan lañ commencé? Xaqiibatun laa wax. Kon foofu benn, foofu kon fatxa moo fa nekk. Kon ñu am fa benn xa. Xaqiibatun mooy firi sac. Xidaun muy dixième mot bi, mooy firi ay dàll, ay maanaam chaussure. Ok, 12e mot bi mawzun. Kon boo xoolee bu baax a baax commencement mot bi ba fin, doo fa gis dara lu niroo xaa. Boo déggee tamit ni ma ko liiree tamit, doo fa dégg dara lu niroo xaa. Kon fii zéro xaa lañ fi am, mawzun, nga xam ne mooy firi banaan. Deuxième exercice bi, ñu indi woon ay mots. Léegi mots yi nag moom bu ci nekk am na xarfu xaa. Liiroon nañ ko, ngeen war ñu bindal xaa bi ba pare masal ñu ko ci ni ngeen ko déggee. Premier mot bi di rahmatun, di firi bienveillance, miséricorde, maanaam yërmande. Rahmatun, nga xam ne kon xaa bi dafa ñëw après ra. Kon xaa bu ñëwee après ra, mu xool nañ ne duñ ko taqale ak ra, ndax ra daa bokk ci lettre yi nga xamante ne dara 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 du taq seen ginnaaw. Kon dañuy bind xaa mel ne kuy bind xaa bu nekkee ci commencement wu mot. Bind ko comme nii, taqale ko ak mim bi mu taqaloo. Mais rahmatun lañ wax, kon ban masque moo fa war a nekk? Rahmatun. Kon day mel ne foofa sukun moo fa ñëw. Ok, rahmatun.
Deuxième mot bi di firi une chambre, ñu wax xujratun, xujratun. Kon xaa bi dafa nekk ci commencement wu mot bi. Kon bu ñu koy bind, dañuy bind comme nii rek, taqale ko jiim bi nii. Kon ñu foofu am na suñu xaa bi nekk ci commencement wu mot, xujratun, xujratun. Léegi nan lañ ko ramassé? Xujratun lañ wax. Kon foofa damma moo fay ñëw, damma, xujratun. Troisième mot bi bahrun, bahrun di firi une mer. Kon booba boo dégloo bu baax xam ne xaa bi dafa ñëw nekk ci milieu mot bi, waaye lettre bi ko jiitu ndax daa bokk ci lettre yi nga xamante ne dara dara du taq seen ginnaaw? Déedéet, bokk ci. Kon dañuy mën a taqale xaa bi nii moom. Kon dañ koy taqale baa bi, jël bind xaa bi nii ci milieu moo, taqale waa ko ak raa bi nga xam ne moo topp ci moom. Kon ñu am suñu xaa nii ci milieu moo, bahrun, bahrun. Léegi ban maska moo fa war a nekk? Encore bahrun lañ wax. Kon foofa leer na ne sukun moo fay nekk, ndax benn benn son génnut, bahrun. Quatrième mot bi di firi esprit wala âme, ñu koy wax ruuxun, ruuxun. Kon boo xoolee bu baax di nga gis ne waaw moo jiitu xaa bi, ruuxun. Maanaam kon te waxoon nañ ne waaw moog raa, comme ni ñu koy gisee woon ci premier exemple bi, dañoo bokk ci xaraf yi nga xamante ne dara du taq seen ginnaaw. Danañ nangu ko taq, ku taq ci ñoom avant, waaye dara du taq seen ginnaaw. Kon damay bind xaa bi comme ci fin wu moo la nekk, dama koy bind mu indépendant nii, taqalu kenn, ma am ruuxun, ruuxun. Léegi nan laa commencé? Ruuxun lañu wax. Kon foofa dafa mel ne tanwinu damma laa fa am, muy ñaari damma yi nii, ruuxun, ruuxun. Cinquième mot bi di firi une corde, ñu koy wax ci arab xablun, xablun. Nga xam ne kon dafa mel ne dama am xaa ci commencement wu mot bi. Kon su ma bind, dama bind xaa bi nii, taqale ko ak baa bi, mu am foofu xaa. Xablun lañ wax nag, xablun. Kon foofa maska wu fatxa moo fay ñëw, muy tere bi ngay def ci kaw moo bi, xablun, ci kaw xaraf bi bokk, xablun. Sixième mot bi di firi une lampe, ñu koy wax ci arab misbaaxun, misbaaxun. Kon day mel ne xaa bi kon ci fin wu mot bi la nekk, waaye ndax lettre bi ko jiitu mën naa taqale xaa bi après? Non, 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 mënta nekk, ndax alif dafa bokk ci lettre yi nga xamante ne dara du taq seen ginnaaw. Danañ nangu ko taq ci seen kanam, waaye dara du taq ci seen ginnaaw. Comme xaa dafa nekk ci fin wu mot bi, dama koy bind mu indépendant taxaw nii, mais misbaaxun lañu wax. Kon nan laa koy maase? Misbaaxun. Kon foofu tamit tanwiinu damma moo fay ñëw, misbaaxun. Septième mot bi nekk ci mot yi nga xamante ne dafa composé wu ci lettre yi ñu jot a jàng yépp, nga xam ne indi moo ci benn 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 lettre. Di fiy chercher, ñu koy wax baxasa, baxasa, baxasa. Kon pour commencer, baxasa laa wax, comme ba balaa am foofu noonu, ba laa njëkk am. Kon dañuy bind ba bi nga xamante ne mooy nekk ci commencement wu moo nga xam ne jàngoon nañ ko nii lañ koy bindee ba. Mais baxasa laa wax, kon ba bi dañ koy maase ak fatxa. Kon am nañ foofu suñu ba, baxasa, baxasa. Kon deuxième xaraf bi mooy xa, baxasa. Xaa bi dafa nekk ci milieu moo, kon bind ko nii, taqale ko ak baa bi.
Mais baxasa laa wax, kon xaa bi tamit dafa am fatxa. Baxasa. Kon sa mooy sama dernier mot, te sa waxoon ne bu nekkee ci fin wu mot danga koy bindee comme nii, daal di koy tëj, tomb ko ñetti tomb ni, daal di am sa, baxasa. Kon sa bi tamit fatxa lay am. Ma daal di am fii baxasa, baxasa nga xam ne mooy firi chercher. Huitième mot bi ñu waxoon ne mooy taxta. Taxta. Kon sama première lettre dafa nekk taa. Taa waxoon ne bu nekk commencement mot, comme ni nga bindee baara nga koy bindee ba pare tomb ko ñaari yoon ci kaw. Mais taxta laa wax, kon foofa fatxa laa fa am. Kon am naa sama première lettre noonu taxta, maanaam ta ñëw na. Kon deuxième bi war a nekk xa, taxta. Kon xaa ci milieu mot encore ma bindee ko comme nii, taxta. Taxta lañ wax, kon foofa sukun mooy ñëw nekk maska wu xaa bi, tax, tax, ta. Léegi beneen ta mooy nekk sama dernier mot, sama dernier lettre. Beneen ta mooy nekk dernier lettre. Waxoon nañ ta bu nekk ci fin mot danga koy bindee comme nii rek, daal koy tëj, daal di tomb sa ñaari tomb. Mais taxta laa wax encore, kon fii taa bi encore dama ci def fatxa, ma am taxta. Neuvième mot bi ñu wax xuutun. Xuutun. Kon damay am foofu commencement mot bi dama fa am xaa, kon damay bind xaa bi nii. Mais xuutun lañ wax, kon foofa damma moo fa ñëw comme maska. Waaye waxuma xutun, waxuma xutun, xuutun laa wax. Kon xaa bi dañ koo xëcc, te comme damma lañ commencé, su ma bëggee xëcc xaa bi dama ci yokk waaw, ndax damma waaw moo koy xëcc. Xuu, xuu, ton di sama. Kon léegi taa bi, kon fin wu mot bi taa laa fa am, mais taa bi comme waaw moo ko jiitu, mënuma koo taqaleeg waaw bi, kon damay bind taa bi mu taxaw na le beru. Te wax nañ ko boo koy bind boobaa danga koy bindee comme nii rek, masque def ci ñaari tomb yi, nga am taa bu nekk ci fin wu mot boo xamante ne juróom benn lettre yooyu nga xam ne dara tax seen ginnaaw moo leen jiitu. Xuutun. Kon bu ñëwee ci masque bi xuutun lañ wax, kon foofa damay am tanwiinu damma, muy ñaari damma yi nii. Xuutun nga xam ne mooy firi baleine. Waaw, mooy firi baleine. Dixième mot bi di firi voile, ñu koy wax xijaabun. Xijaabun. Kon xijaabun, sama première lettre bi kon dafa nekk xaa, kon ma bind xaa ci commencement wu mot comme nii. Xijaabun, xijaabun. Kon xaa bi bind naa ko pare ci commencement wu mot, mais léegi ban masque moo fa war a nekk? Xijaabun laa wax, kon xaa bi dañ koo maas ak kasra, kon am nañ xi. Deuxième kii bi war a nekk jaabon, xijaa, xijaa. Kon jiim moo ci topp. Kon damay ñëw rek comme ni nga ko jànge woon, jiim boo ko bind ci milieu mot da ngay def nii rek, daal di bàyyi, daal di tomb, am nga jiim. Xijaabun lañ wax, xijaabun. Kon jiim bi fatxa lañ ko maase, xijaabun. Mais est-ce que xijaabun rek laa wax wala xijaabun laa wax? Kon dafa mel ne jiim bi dañ ko war a xëcc, xijaabun. Kon booy xëcc jiim boo xamante ne dañ ko maase fatxa, dañ ci yokk alif. Kon fatxa bi pour ma xëcc ko dama ci yokk alif, am xijaa, xam ne kon nii lay daal nekk xijaa.
Xijaa, xijaa. Léegi mu dese ma bon, xijaabon. Kon booba loolu moom leer na ne baa la moom, baa moo fa ñëw. Waaye léegi baa bi, est-ce que mën naa ko taqaleeg alif bi ko jiitu? Déedéet, ndax alif moom toujours comme ni nga ko waxee, dara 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 du taq ginnaawam. Kon xijaabon, kon baa bi dama koy bind mu indépendant ne la, comme dafa ne ci fin wu mot bi, ma bind ko comme nii ba pare war commence. Léegi xijaabon, kon bi ñu waxee xijaabon, kon foofa tanwiinu damma lañ fa am, tanwiinu damma, ma am xijaabon. Kon lii moo nekkoon correction wu exercice yi. Ñi am yaakaar ne léegi xàmme nañ xarfu xaa bu baax a baax a baax, xàmme nañ niñ koy binde, xàmme nañ tamit niñ koy liire. Bu amee leen lu ci xaw a desee leer, incha Allah mënees na ko laaj ci groupe bi, mënees na ko laaj ci commentaire yi. Luñ ci mën a leer, incha Allah dinañ ko leeral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.